Waa kon bërëb bii ngeen di jàkkaar lool mooy jàkka ji nga xam ne ci la sëriñ bi doon amale yenn ci ay julli yi, ndax moom bi mu fi nekkee fii la daan faral di jullee. Waaye ki ko tabaxaat mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Kon lii yëpp ci buqaatul mubaaraka bi ci la xewe woon. Kon fii mooy Njaareem, kër gu mag, buqaatul mubaaraka. Kon foofu la sëriñ bi daan jullee ci ak nekkam. Yéen waa Yaatal Xeltu yin, tey ñu ngi fii ci Njaareem Jurbel, kër gu mag. Ngeen gis jàkka ju sell ji mooy fukk tedd ki daan jullee jamono yi fi nekk. Nañu dem ba liir ko ba gis ko. Masjidun xaadira alcheikh fi Jurbel. Huna fi hada almakan kaana alcheikh alxadim yusalli alsalawat alxams kulla yawmin xilaala fatrati iqaamatihi fi Jurbel, wallati imtaddat 15 sanatan min aami 1912 ila aami 1927, xata anna suuratahu alshahira allati kaana yaqifu fihi amaama kuuxin xashabi murabba tamma iltiqaatuha min hada almakan altahir, wa kaana dhalika huwa almasjid fi tilka alfatra, illa an sabatahu almaaruf alcheikh Ahmad, illa anna sibtahu almaaruf alcheikh Ahmad Mbàkke Gaynde Fatma huwa alladi qaama bi tajdidihi wa tarmimihi fi aam 1968. Kon bërëb bi mooy juma jàkka bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa daan jullee julli juróom ci jamonoy résidence surveillée bi ci Jurbel, bi nga xam ne mat na 15 ans, 15 at, ndax mi ngi am ci diggante atu 1912 ba ci 1927. Nee nañ sax photom bu siiw bi nga xam ne moo nekk nii, fii lañ ko photo woo ci benn néegu ñax wala benn néegu dénk boo xam ne bu kaare la. Waaye sëtam bi ñuy wax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di doomu Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke, nekk sax taawam, moo ko yeesalaat ci atum 1968, moo ko yeesal ba mu mel nii. Kon Yaatal Xeltu yin, gis ngeen bu baax jumaay Serigne Touba ji wala jàkk ji mu doon jullee. Kon xëy na mën naa am photo bi fii la ko photo woon, ñu jël fam ko photo woon rek yóbbu ko fële ca néeg ba lañ ba ñu leen wanoon.